Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi bëggee di safoo ndamoo Galaye Talibé Bamba ak Infos Rewmi. Nee naa leen Galaye Talibé Bamba ak moroomu mbërëm yi, ñi ay frère am lañu, ñi ay rakam lañu, ñi ay magam lañu. Fu ne laay dugg ak yéen pour indil leen, comme ni ma koy faral di waxee ci sama émission làmb saamu fëgg jaay la. Ku ne am nga ci wàll, taay bu mag, taay bu ndaw. Tey bu ñu jógee ci làmb yi, saison bi tëj, dañuy seeti mbër yi nga xam ne dañoo tëjee saison bi ak beauté. Tey jii ñu ngi leen xale boo xamante ne ni kenn dootu ko présenté, ràññee nañ ko, ndax bu ñu nee écurie Ndakaaru xam ni fa la Yaxya Jóob Yékini nekkoon, Amadou Kati Jóob dajale xale yi di leen jàngal bëre, di leen woon ni làmb yi demee. Ñu ñëw fii ci Fass fekk fi xale bu ñu ràññee lool, anti. Ñi naan anti soog la, ñi naan anti làmb ji la, waaye ci biir moroomam muy wone kenn ku ci nekk boo indee ñu defal la anti bu rafet teg la côté. Anti am 7 combats, 6 victoires, benn défaite. Ñu wone ko ci fi saison bi tëjee, mu wone boppam la 31 juillet 2018. Defe naa ni ku ko limati muy fin wu weer bi, fin wu làmb ji, ku ci wax di nga wax combat bi moo ko Ronaldo mu daan ko jël bu gaaw. Man dama naan prib dip, ndax bi arbitre bi wàccee loxoom bi may rapporté la may wax yeggul, anti këf na ko xalab. Waaye ñu ne doole doxul jàmm. Sama doyen pour géwél na ma bu ñuy jox mbër adversaire war nañ ko xool. Anti tey bu ñu xoolee taayam mu war a dem foofu sori ci làmb. Kenn xamul nag xelu xale ko jàpp mu taxaw fi mu taxaw, wala dafa pareegul pour avancer, wala Amadou Kati Diop da koy denc. Buñ ne écurie Ndakaaru wax anti, mu doon ndaanaan ci turu écurie am. Day ñëw nuyu ko directement, waxtaan ak moom ci carrière am. Anti, ñu ngi lay nuyu.
Da fay ngaay taalibe Bamba bu wér a wér a wér. Sant Yàlla ci Yonent bi, yërëm suma maam, di naan jërëjëf Serigne Touba, di sant sama Serigne Baye Karim Fallilou, yàlla na fi yàgg te wér. Naaro suma Awa Fay bi, maam Awa Fay bi, yàlla na fi yàgg te wér, waaw.
Anti, da ngaa laal fu garaaw, ñoo bokk sëriñ, mais nañ waxtaan ba noppi. Anti, bu ñu xoolee tey bi nga ñëwee ci làmb, nekk écurie Ndakaaru, dëkk Fass, dem ba écurie Ndakaaru, déplacement boobu lu ko waral?
Non, suma nijaay moo nekkoon Ndakaaru, Chris Cross moo nekkoon Ndakaaru. Xamal làmb moom dañuy naan moom day law ci kër quoi, dafa garaaw. Muy bëree am affaire vainqueur bu vainqueur ni doon ma doon xale doon vainqueur. Parce que kere fin carrière làmb neexul, muy daanu, ma doon vainqueur, loolu dugal ma ci làmb. Mel affaire vengeance yooyu quoi.
Kon yow vengé wu moo la indi ci làmb.
Vengé wu ndax da ngay doon xale, sa nijaay di bëree, yàlla bu defee safaan da ngay toog di jooy, yooyu di la metti, da ngay romb ci mbedd di dégg lu nekk, nijaay di diw nii nii te doonu xam. Loolu gën mooy yokk jom ma dugg ci làmb. Mais dama yàgg bëgg a bëri école sax bu daan kii nii nekk dama yow boo doonul bëri dama jaaxal bari sëñ Fallou.
Kon daal bi totoo paatee di xeex mu ngi la fekk ci buntu école bi ngay bëri.
Barki borom Tuuba, loolu la fa demee rek, loolu la fa demee. Dañ ko yàgg bëgg bëgg quoi, te di si sant yàlla nag, yegguñ ci fenn, gisaguñu sax pus bën bënu puso làmb gisaguñ ko. Mais bu ñu demee ba ñëpp diñu woo wala duñu tudd wala duñu may seen dërëm wala duñu may seen 1000 francs, làmb moo ko waral. Kon ñun amuñu fay làmb, ay xale nañ de, mais bu ñu demee ba ñuy tudd wala ku ñu bëgg a defal teraanga wala nga fekk suñu kër ci ay xale yu ndaw, làmb moo na ko may. Kon duñu mës a xalab làmb, chaque jour luy rafetal làmb rek nañuy xool te ci dox.
Waaw, bu ñu nee tey jii anti, defe naa résumé na li ko dugal ci làmb, xolam moo sot ci ndijaayam. Anti, ñu bëgg a xam bi ngay dugg ci làmb, tur yi bari na fi, nga tuddee sa bopp anti, lu indi anti?
Anti nag sama benn boy copain jour Assane Diouf l'international, war nga xam, moo nekk Saint-Étienne, moo ma tuddee anti. Xawee anti sama boy ku leen mësaana saa rek may jóge fee indi alifu ali, mosuma bëgg na ku dóor sama boy wala sama koñ ñi, mosuma bëgg ku yëngal biir Fass mi, ku toroxal sama boy. Man dama yàgg a bëgg yooyu noonu, bëgguma, mosuma bëgg kuy néewal nit doole, surtout moi sama boy, bëgguma ku leen mës a laal. Di si la tuddee nag, xam nga affaire këx bi ni, affaire waga bi nii, mu tuddee ma anti nag, si la anti bi law ba làmb nii, bari Serigne Touba.
Looloo indi turu anti.
Looloo indi turu anti.
Anti, bi nga duggee ci làmb ji, sa premier combat nga ñàkk wala sa deuxième combat?
Man sama cinquième combat laa ñàkk, man a kóol bu sap. Waaw, man a kóol.
Kan ak kan?
Daan naa guy ñàmbur bu Rock Énergie, ma jóge fa daan John Sina bu Grand Yoff mbooloo, ma daan bébé Alisey bu ikiri waalo, daan laay dugaar bu ikiri Alpulaar dugaar, kii doog ma daan nu mu tuuti kóol daan ma, ma ñëw daan caatu waalo, daan Ronaldinho.
Anti, jour bi nga njëkkee dégg muñal, jour boobu nan nga ko dundee diggante stade ak sa gaal?
Non, garaaw na trop, mais dama xam ne loolu moo lay def mbër tamit quoi. Loolu moo lay Defet moo lay def champion.
Moo lay def champion.
Bu may jël Kool, ñu bari ñoo ma naan Kool kenn xamu ko, Kool yàgg na ci làmb ji mais demul dikkul. Mais nga génn ci benn tolof tolof yu ndaw yoo xamante ne génn nañ ci, sant suñu borom, sant Serigne Touba bu wér a wér, sant Serigne Bamba bu wér a wér.
Parce que foofu anti dama déggoon jamono boobu lu mel ni 43 37 gars yi mere la, ñu ne anti dañ ko déggoon ci benn coow boo xam ne yoonam nekku ci, ba mu amoon jafe-jafe, ba bi nga amee combat bi ñu ne loolu moo la topp ba nga ñàkk ko. Loolu lan la woon?
Mais sant Yàlla rek, xëy na tamit dama war a daanu rek. Ama mbër moom doo daanu ba pare di xalab ay lii moo ma daaneel wala nii. Kool jour boobu la ma mën daan ma, loolu kese la.
Mbër muy nangu.
Waaw, mbër buy nangu la. Jour boobu Yàlla moom la àndal, mu mën ma daan ma.
Léegi anti bi nga jógee ci sa combat boobu amaat ndam, nga tëjee saison bi ci Ronaldinho, daan ko jël bu gaaw, parce que maa ngi woon stade comme ni ma ko waxee bi ma naan anti ak Ronaldinho bi nga koy xëlëb di sànni. Bi nga jógee foofu tëjee làmb ji en beauté, fan la sa bët ne?
Ama Ronaldinho combat bi le 31 mai bi dañ ko jàppoon, Lac Rose Moussa Ndoye.
Ci la bokkoon.
Ci la bokkoon.
Lu ko puus?
Jouru samedi bi dama tëdd ba fii ay 15 heures nañ may doog a woo di ma naan làmb ji dañ ko renvoyé ndax Ronaldinho dafa feebar.
Boobu danga koo jatang wala takk yee metti woon ba mu feebar?
Dafa feebaroon parce que xam nga nit ki moom léegi CNG doon nañ am nañ professionnalisme boo xamante ne léegi kenn mënatu leen nax si yooyu, parce que ay kayit yu leer ngay indi ñu doog a xam ne di nga dem ñu xooli la sa médecin ay temps comme da ngay feebar ñëw ne la ma feebar, gars yi bàyyi, parce que làmb moom développé na léegi. Boo feebaree dinañ dem CNG nga yóbbu say kayit ñu ne la da nga feebar, xool médecin CNG bi mu xool la ne da nga feebar kii, parce que léegi CNG kenn mënatu leen nax ndax làmb léegi dafa évoluer quoi. Wax ma ko tamit metti woon na trop, am ñoom dañ ci jàpp bu baax, ay Thierno Ndiaye ci jàpp bu baax a baax, ay Assane Diouf l'international da ci jàpp bu baax, Souleymane, ay Daouda Seck.
Souleymane Paul defarkatu moto wala?
Souleymane waaw, defarkatu moto.
Waa Alburax Dóor.
Alburax Dóor waaw, naan na ko yow noonu la fa demee. Ma jël combat bi, bu ma la waxee lu dëgg bi 7 jours laa ko waajal. Ndax Barki Serigne Bamba mi ma yaakaar.
7 jours. Anti préparé combat 7 jours ñëw am ndam, loolu garaaw na.
Fekk na may entraîné, mais dama ci duggul woon carrément quoi, ndax dama demoon ba découragé benn instant, mais ma toog say kilifa ñu waxtaan loo xamante ne da nga ko war a bëri ëllëg déwén nga xooli leen, ndax déwén mën nga ko parewaat pour bëri waat mu ne la moom tamit dafa feebar, loo ci mën.
Boobaa da lay yàqal.
Dalay yàqal, te ñi nga war a jël dañuy bëri seen morom romb la bàyyi la fa, ngay bëri combat retard. Si vendredi ba nu toogee wax ci ma ne leen amul problème, ñu ko jël ñu bëri ko.
Kon vendredi nga jël combat bi bëri ko mardi.
Bëri ko mardi. Abdoulaye Ndiaye duma bàyyi moom loo xamante ne amul, ndax woo na ma, ma ne ko ñun dañuy jël sama nijaay ne nañ ko bëri benn mu wàcc ñu déwén ñu xool leneen, loo tax mu jël combat bi bëri ko.
Waaw, léegi démb bi nga mardi bi nga ñëwee stade anti gis champion yu bari ñëw fa, sa bët ci kan la tege bi nga waree bëri gëm ni da ngay daan? Say adversaire.
Non, man mag maa ko xamante ne nag du ma kii mbër, man sama bopp rek laa xam, comme may naan mbër bi diw la idolu naa ko wala noonu, amul quoi.
Non, dama ne say ñu ñëwoon ci kaw tribune bi seetaan si, am nga ci adversaire quoi.
Am naa fa adversaire yoo xamante ne dañu war a ñëw ñu bëre, ndax Sa moroom yi kenn mënu leen jeexal, ku mel ni Laay Goota dafa war a ñëw ñu bëre, dafa dugg suñu kii tan tonnerre, dafa war a ñëw ñu bëre.
Kan ak kan?
Dafa leer man ak moom waruma ko sax bëri spécial.
Dafa leer.
Waruma ko sax bëri spécial.
Combat la yéen.
Barki Serigne Touba waruma ko sax bëril spécial, ndax li may indi stade du ko indi stade, dëgg bu jotee ñu wax ko, li may indi stade du ko indi stade.
Waaw, parce que man sa combat biñ la daanaa mu ma fekk face jour boobu muy ñëw fi machine mu paan, mais bi nga génnee bruit bi dama ne kii kat la, ñu ne ma anti.
Billaay walaay teguma sama bopp, ndax lépp taalibe ma ko may, yëg nit ñi du sama mën a bëri sama dara, yëg nit ñi ma ko may, gars yi ma am fu mu leen teg, ma am fu ma teg, ma jox leen cër bi nu moom. Mais am na mbër yoo xamante ne bëri naa leen spécial, mais waruma leen sax bëri spécial.
Kan ak kan?
Dafa leer waruma ko sax démb bëri spécial, dafa war a ñëw ñu bëri. Ku mel ni ñàkk jëriñ dafa war a ñëw ñu bëri. Ñagas doxoon nañ fi suñu combat muy naan dama bëri anti, ñagas lan la war a bañ ci anti?
Waaw, loolu war nañ ko xool mbokk yi.
Dem ba jël bébé bis mi lan ngay bañ ci anti?
Waaw, defe naa ne bu ñu bàyyee dem jëli bébé bis mi mbër la, kenn du ko xeeb, waaye anti defe naa war na mën a bëri ak ñagas, Tafa leer mi mu wax ak laay goota bi mu wax.
Nañ ñëw jël ma, ñoo xam lu ciy daw, nañ ñëw jël ma.
Mais est-ce que du taille bi? Parce que anti ba sa combat ak Ronaldo bi ngeen taxawee, sincèrement jëmm ji dafa jéggi dayoo ci kanamam ku xool làmb, parce que gis naa sama doyen buur géwél mu ne ma ku xool anti xool Ronaldo xam ni doole doxul jàmm.
Est-ce que du taay?
Wax naa ko si signature, mais suma grand la, di ko nuyoo passage bu sa làmb la tamit quoi. Mënuma ko balaa ma may ndam ci kaw. Champion la nag, mais waxoon naa ko si signature bi, junj naa ko ci, mais gëmul li ma ko wax.
Lu mel nan?
Ma ne ko doole doxul jàmm, maa la ko doole, mais gëmul li ma ko wax.
Boo ko tegoon loolu?
Mu indi fi waxu yàlla, ma ne ko yàlla ñun ñëpp moom la ñuy ñaan, nañ bàyyi làmb saay bu ñuy wax di dugal suñu borom ci mbir bi, ndax ku nekk da ngay uti di ñaan lu ji. Man ne dama ko teg ci liggéey, ndax ñëw nga Excaf fekk ma fa.
Fekk naa la Excaf saalu jàll ngay liggéey, ma seetaan la continuer.
Xam ne du ma dawee saal ba tey bu ñuy tëbale du ma tëb, ma xam ne maa ngi teg sama yaram lu metti. Booy bi du ma bàyyi ma ba wax loo xam ne du dëgg. Combat bi quatre, dama ne ko 2 jours bu ma ko contacté sama xol ñëw.
Mais anti ma defee ni mbër du wax maa ngi pare, day pare. Lu tax nga ne boo contacté 2 jours, xanaa da nga gëj a contact?
Non, dama dégg parce que combat ba mu toogee ba léegi saal laay dem, géej gi weeru koor gi ma doon dem maaro physique lu bari, tooguma nag benn yoon. Mais combat boobu ba ma ko contacté ba contact, parce que contact bi bu bëree du bëri te combat xam nga ban date la tamit, da ngay jeexal sa bopp, da ngay rey sa bopp boo xamul combat bi ban date la, surtout ment combat bu nu bett nga xam ne fin saison la, ndax combat bi dañu bett, ndax bettuñu sax, mais loo xamante ne foogee wuñ ko woon pour ren ndax dinañ ko bëre quoi. Parce que am na ñoo xamante ne ñu bari seen combat yàqu na ren, bëriwuñ, ñu jëmale déwén moo tax.
Waa anti, tey su ma limee ay adversaire, defe naa ne yow ak ñoom ay adversaire de taille lañu. Dama xamul nag dañ koy teg ci tur wala yàgg ci làmb. Gis nañu bërki démb jat li daan Baara Ndiaye, Tafa mbër moo ngi fi, Tafa leer wax nga ko war a ko bëri spécial, te defe naa ay combat la. Nandi Fall daanu na. Ñi duggoon ci tournoi Fallou Ndiaye bi, TFP bi, ñu mel ni ay mobile, Soq, Pambaay, Ramdan. Anti, suñu xoolee sa taxawaay ci làmb wala say physique, ñooñ dañ la ëpp combat wala seen tur dafa raw sa tur ci làmb ba tax waroo bëri ak ñoom, lan la?
Moo jëli moom, wax dëgg yàlla du ma bëre moom.
Ci lan?
Moo jëli suma doomu nday la, nit ki dalal ma moo petit bugaan. Man damay dox chaque jour kóllëre, man nit nekkul ay alal la may boole wala ma xam.
Non, waxuma alal, mais tey sa adversaire la bu lay bu ngeen di mayante xaalis. Jat li am naa moom interview comme bii, franchement mbër bu ci li ma woon man mbër bu rafet xol la, mais war ngeen mën a mayante xaalis.
Non, man du ma bëre wax dëgg yàlla, parce que am na dimension bu ñu dund lu bari lu sori quoi, moo tax.
Kon foofu du mu ci continuer, mais soq rak.
Bu nu làmb boolee kay dañuy bëre, mais jalli moom wax dëgg yàlla du mu bëre, ndax sooxu relation mu am ak jalli amu ko moom. Minante nañu nag, dañ fu nu romb dañuy seex jàmm, mais relation mu am ak jalli lu mu sincère, jalli du ma bëre moom, mais sooxu bàyyi ma ko.
Combat ak Tafa Leer, Tafa mbër.
Tafa mbër, xam nga booy dañuy wax muy wër di takk rajo yi di kebetu.
Mais dafa dugg Fass daan champion bi, daan wulli.
Mu daan.
Daan petit mi jëloon académie.
Déglu ma bu baax si booy boobu noonu. Moom yi muy jaay fii la ëppee.
Mel na
Yi muy jaay waga wagal boobu muy jaay ci ñun la ëppee. Barki borom ndindi. Booy boobu du jël lu metti, du jël lu oos.
Foo teg loolu?
Barki Serigne Touba Mbacke, booy boobu ñemewul sax jël sama avance. Booy boobu da ngay xool carrière ñu mu bëreel. Sëñ Modou ñaar rek la bëreel presque génn, gars yi bëgg ko tol yoon bu yomb mu jël ay kan. Tapha Gueye numéro 2 da laa mën a daan.
Anti yow waa.
Dama lay laaj rek, Tapha Gueye numéro 2 sunu gannaaw la, mais Tapha Gueye numéro 2 boo ci bëggee basé wu sa carrière wala nga jël wuli wuli, yow da laa mën a daan.
Maam Jaara waxal ak anti mii mu di ma jox ay combat. Anti sama combat yi nii.
Dama lay laaj rek, ñooñu mu jël nag mënu la daan.
Waaw, su ma dëggalee sama bopp, ñooñu moom bu ma entraîné 15 jours dama leen defal affaire.
Tapha Gueye 2 sunu grand la, phase dëgg wala yooyu, mais ñooñu mu jël bu jaaxee ne moo lay mooy palmarès day nax boppam, kooku ñemewul jël anti.
Tafa mbër ñemewul jël anti.
Anti borom nit
Yow ak Tafa Leer comme ni nga ko wax.
Day neex parce que waruma ko sax bëreel dem spécial laa la wax. Dafa jot ñu bëre man ak ñoom.
Ak Tafa Leer.
Ñoom ak ñoom ñëpp, bàyyi ma fi kenn.
Ñàkk jariñ.
Moo koy tere neex, barke Serigne Touba.
Doomu dàng.
Déggalu ma la, birij baraj bi da leen di dal ay amaa caw sa xiir la leen indi, man birij baraj bi laa leen indi.
Mais léegi mbër yi dañoo créé phénomène bu bees quoi. Anti nee na ma Ama caw sa xiir la indi, nee na moom birij baraj la andi. Kon da ngeen fas yéene birij baraj.
Birij baraj te waa ji gisoo birij baraj mu koy indi ci ay minutes te wax Wax naa ko ko gëmu ko.
Combat moom dafa. Mais léegi anti Nandi Fall.
Dañuy bëre, bàyyi ma fi kenn koo xamante ne xam nga ña laa fi bàyyi. Ñoo bokk secteur ci Fass bi.
Kan ak kan?
Ñu Boga, Pape bu Xees, Ada Fass ak mbër bu nekk alentour bi, parce que am nañu relation boo xam ne Fass ak Médina Gueule Tapée dafa xam. Comme Pikine ni ñuy sorante, Fass ak Gueule Tapée Médina xat na xat koo xamante ne te ñun ñetti écurie nañu, xaw ma ñeenti écurie, duñu bëre suñu biir. Waaw, suñu biir ñun duñu bëre.
Ndax xar na xat goo xamante ne ñun ak ñoom ñoo dëkk, ñu leen di jàppale, ñoo ñuy jàppale. Comme côté gis nga nu rëyee, ñun rëyee wuñu noonu. Bu nu ko rëyee woon noonu mën nañ bëri, mais rëyee wuñu noonu, dara xajul suñu diggante ñun ak ñoom.
Léegi bu ma duggee écurie Père de Gaulle ci ñoom Boy Niang, am nga fa adversaire wala?
Écurie boobu moom ñu ngi fa naan bëri lu dul Boy Niang.
Mbër yi nekk fa nga ñu ngi fa naan bëri.
Mais wax ma mbëri boo ma citalee mbëri.
Non, dama ne écurie ñoom Boy Niang am nga fay adversaire.
Am naa fa adversaire, boo ma limalee adversaire yi kenn wax na ko, am naa fa adversaire.
Non, Sambala mi daan bëri ki dem Mamadi.
Man ak moom combat de taille la, day neex.
Waaw, ñaari njool lañ de, anti ak Sambala.
Day neex.
Est-ce que ñeme nga jël avance?
Dama fa
Anti affaire de ay boy faas yi bu ma ko jaay.
Non, jaay ba affaire de boy faas sax.
Mais dama gis su ma waxee rek nga xaw a ree quoi.
Non, day neex, day neex.
Yow ak mobile bu grand.
Non, moo koy tere neex moom, pët pët bee bari.
Kan?
Moom pët pët bee bari.
Moom man.
Mobile pët pët bee bari, day xumbal avant muy bëri. Bu duggee jënd glace.
Bàyyi loolu ngay dee xumbal bu duggee.
Jënd glace.
Anti foo teg loolu?
Non, bu leer laa ko teg.
Nandi Fall nag, Nandi Fall du sa posé de.
Kooku ndaama dama aay ci ndaama yi. Ndaama yi dama aay ci ñoom.
Anti sa xol sedd na nag.
Barki Serigne Touba, dama aay ci ndaama yi.
Kon daal yow waa écurie Grand Yoff daal ñoom da nga leen canaliser.
Dugg naa fa laal benn boy John Sina.
Dugaat fa.
Du ñoom du dañ ma jël.
Wala ñeme woon.
Non, ñoom nañ ma jël. Xam nga gars yi fii ñu laax ci làmb dañu war a ñëw jël booy yi. Mais boo bëggee doo jël booy tamit day doy waar. Boo wax ñu bëgg yóotu loo xamante ne xam nga fii moom mbër da ngay daan sax trois combats, quatre combats ak sa mbagg.
Est-ce que loolu du yàq làmb?
Yaakaar nga ni yegg nga au sommet, fekk ni yeggoo fenn.
Mais xanaa kéwél moom xalaatoo ko jël booy bi xew. Kéwél.
Non, yooyu dañ ciy waxtaan rek, yooyu ay booy kan mooy xew kéwél.
Mais kéwél barki dem moo fi daan tarkindaa bu ñuul bi.
Waaw.
Anti yàgg kéwél, xanaa loolu spectacle du ko dàq.
Waaw, làmb moom dafa yaatu quoi.
Comme ñagas daw na.
Non, dawagul day Non, day ñagas day ñëw.
jël kéwél.
Ñagas day Non, ci lu leer day ñëw.
Foo ko teg?
Ñagas day ñëw.
Mais tey saison bi tëj na. Anti waroon bokk ci Modou Lo Balla Gaye ñu ibbi saison bi. Loolu lan la lay def tey ji boo ci bokk?
Modou Lo Balla Gaye, làmb dafa daj ci ñoom nag. Ku soxorul te muy mbër xam loolu. Ñaar ñooñu moom làmb dafa daj ci ñoom quoi.
Anti bëri seen bisu combat.
Loolu daf may neex, ñooñu làmb dafa daj ci ñoom quoi.
Mais est-ce que jarul nga contacter Dieye wala Dieye nga ñëw xool anti, parce que mook Tapha Leer combat la, ndax barki démb wane na boppam, nee na waru koo bëril spécial te combat mu wëlbët gàng la. Yow ak Tapha Leer bu ñu la indiloon avance am ni nga xalaat nga fanaanoon.
Ma fanaanoon.
Anti sa fit bi rëy na de.
Tapha Leer moom laay ba moom laay waxee ndax du bañ.
Tapha Leer bañ anti ci côté de palmarès wala?
Waaw, laaj ko, xam nga gars yi dañ ci jibat moom. Da ngay wax ñuy yóotu, dañuy daan, dañuy toog ci trois défaites am benn victoire, bëgg a yóotu ay Balla Gaye wala nga bëgg a yóotu Modou Lo.
Te or que war ngeen mën a bëri seen biir.
Dimanche jot nga def seen yéeg loo ci yaa ne yow war nga yegg foo warul yegg. Fii ku ne xam gars yi booy yi ñu ñëpp xam nañ dañu war a bëri suñu biir.
Mais kon yow tournoi bi Fallou Ndiaye def, d'accord at nga ci mu def ko déwén? Pour tànn boobu.
Tournoi moom nañu trop sax trop.
Mais bu ñu tànnoon tey comme ku mel ni yow, Tapha Leer ak Sambala ak nu mu tuddati, waay bari na mbër yi fi ñu def tournoi bu mel noonu, loolu dina suqali làmb, kenn ku nekk xam sa morom ci biir.
Parce que dimbali nañ gars yi su bare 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 bare. Tournoi bi xëy na ba mu amul woon, parce que doomu daangu bu si duggoon tamit toogoon na presque at, te doomu daangu dugg na ci, te doomu daangu ñooñu boo xool ci làmb ci palmarès moo leen ci raw tamit, dëgg moo neex yàlla. Mais lu mu toog un an yi mu parewul moo tax tamit looy wane tournoi bi, kon loolu lu am solo la.
Kon anti pare na pour bëre tournoi?
Non, pare naa pour lépp. Man bëre mooy sama métier wax dëgg yàlla, parce que xam nga nit ki mu doole, parce que entraînement, contact, bëre mooy sama métier. Xaw ma leneen lu bëre moom laay def, mooy sama métier. Kon du ma fi toog di xaar leen, ndax âge du ko fi xaar, ndax carrière sportive dafa gàtt.
Mais anti am na ñu ne farataloo entraînement, parce que nee nañ ñi nga toll chaque sa combat dëgg la yokk dina am, mais nee nañ ci sa taay da nga war di ëpp chaque sa combat, lan la?
Mais man yoruma muscle bu gàtt, muscle long laa yor, dama gudd.
Loolu am na, macha allah.
Macha allah, su ma bëggee, xam nga gars yi lan la ñuy jaawale, jël ñokket yi gonfale. Man après damay xalaat lu ci ginnaaw sama làmb, du ma jël yu gars yi di jël di yàq.
Taxawal, lan mooy ñokket?
Ñokket gi gars yi xam nañ ko.
Sa mbokk mbëri wala ña?
Sama mbokku mbëri xam nañ ko ñokket gi.
Mbokki anti nee na mbëri xam na ni ñokket bi jël ñokket miskil long la yor. Ok, ñu ko
Liggéey musculation boo xam ne doole gu wóor. Ñoom ñëpp ñu ciy wax anti nii wala ne la ku ci bëggante ak anti di nga xam ne bëggante nga doole, parce que dafa neex tamit.
Ba pare làmb sportif da nga am après. Parce que du ma fi jël loo xamante ne may xale ëllëg ma toog doon man di ko ci regretté, xalaatuma ko.
Daal naturel nga bëgg a dund.
Naturel. Xaalis bu ñëwee poids ñëw, mais boo amul xaalis mënoo am poids.
Anti amagoo xaalis.
Barki Serigne, sant Serigne Bamba bu wér.
Moo war.
Lekk maa ngi lekk, su ma bëggee naan maa ngi naan.
Anti, ñu ne diggante 37, 43, 45, Fass, Asalem, Fass, Gueule Tapée, Sam, foo jaar jànka ji dañ naan anti anti. Sa diggante jànka ji lan la? Muy wa laal naa la nag, dafa mel ni parce que dama wax rek nga sëgg. Lan la ba anti bëri supporters yi jigéen?
Non, xam nga tamit jigéen ñi tamit pour supporter wul tamit doo dem de.
Jigéen ñi kuñ supporté wul doo dem.
Doo dem ndax bayre Non, bayre gi ñoom la, parce que fii bëri bëri ñoo ngi bëre, jigéen du dem seen sax.
Ana góor ñi?
Xëy na dama séex ak ñoom jàmm.
Wala dan laa nopp?
Non, du question de nopp sax. Ndax Baye Fall bi moom melul ñeene ba soxna ji di ko nopp moom.
Baye Fall bee fës ci làmb ji ferñeent ji.
Waaw.
Équipe bu ferñeent buñ ko sori ci nawetaan tey anti génn fi en tant que doomu ferñeent sori ci làmb ji.
Waaw. Isa xam ma la xëy na jàmm gi ma séex ak ñoom la, parce que xam nga jigéen ñi tamit, jigéen ñi boo bëggee nekk ak ñoom te ngay mbër wala ngay góor sax, boo bëggee nekk ak ñoom il faut nga mën a muñ dëgg. Boo mënul muñ wala nga mën a kii tamit doo mën a nekk ak ñoom tamit de. Jàmm gu ma séex ak ñoom moo tax sax sama combat jigéen yëpp dañuy génn dem stade, mais du question de leneen ay dañu nopp anti wala yooyu. Non, weesu nañ dimension boobu sax en tant que frère ak grand frère ak petite sœur wala grande sœur ak petit frère, loolu la quoi. Xam nga gars yi moom peut être saa dañuy xam nga secteur bu dëgg moom dañu mën sànni xeer.
Dégg nga, est-ce que yaa bëgg xeer?
Non, gars yi moom xam nga di mais mënul ñàkk tamit quoi. Ñoo choisir làmb tamit, ku bañ ñuy wax ci yow moom bul bëre. Ñoo choisir làmb te ku bañ ñuy wax ci yow moom wax dëgg yàlla bul bëre quoi.
Seen nekkin écurie Ndakaaru bi fa Yékini jógee ba léegi kenn gisul tête de file bi, kan la?
Non, xam nga écurie bi moom bëri na ay boy anti rek ci fës, mais am na boy yoo xam ne ñoo taax bëri anti fuuf sax.
Non, tête de file bi actuellement.
Non, instant yii ñun suñu écurie boy rek a fa nekk, amul tête de file.
Comme ñan ak ñan?
Comme ku ci mel ni Tonnerre numéro 2, Boy Jobas, Brise numéro 2 yi fa, ay boy ñoom ñoo ngi fa, ay ñoom Siteu bu anti, ay ñoom Ibu Afia, ay ñoom Ama ñoo ngi fa. Boy yu bari ñoo ngi fa di fa bëre, ay boy yom gorom ñoom ñëpp a ngi fa di bëre. Boy yu bari man maay anti, maa mujjee, maa nekk seen ginnaaw, ñoom ñooy sama champion, man maa nekk seen ginnaaw.
Mais la moo tax anti bu amul combat gis ko stade bi jafe? Est-ce que loolu bokku ci li xañ combat?
Non, loolu mbër tamit da nga war di dem stade, mais loolu man sama problème. Xam nga promoteur yi moom ngay naan di bërët bërët stade ñu lay gis te bu la tëggee mënu la indil ñaari supporter, amul sens. Boo fay ñëw di bëri ci seen bët noonu te boo leen tëggee bu la tëggee mënu leen indil ñaari supporter, amul sens ngay dem stade lu bari.
Ñàkk supporter moo koy tere dem wala bari ay supporter?
Non, sant yàlla saison, parce que bu ma xewlee nit ñi nañ ma wuyu si, te promoteur yi loolu nañ soxla ci man. Amul benn promoteur mooy tëgg après doo ci gis sa bopp. Dew ma ci benn promoteur nag dina naan tëgg ma wala nii ak nii. Xëy na tamit tollaguma foofu noonu, mais yàlla mooy suturaal samay nit. Man ay nit laa am, aw may supporter, samay nit saa yi ma xewlee xam dañuy naan boo amee ngénte mën nga luye baas, luye siège, mais ay nit kenn mënu leen luye.
Dégg.
Mais am naa ay nit Baay Faal yi dinañ ma wuyu si bu wér a wér a wér. Di si sant yàlla nag, du sama coobare ne man mën xaw ma dara, mënuma bëri, mënuma dara. Sant yàlla, yàlla mooy sutural rek ñu may wuyu si. Xëy na tamit loolu la tamit quoi.
Waaw, kon anti xanaa waxtu bi mu ñuy dab, dañ lay bàyyi nga sant ak ngërëm ci info réew mi ak Baye Fall yi. Dégg nañ say prochain combat, ñu ngi ci rêvé déwén, yàlla na la yàlla may combat yu bari ak say adversaire.
Waaw, info réew mi, parce que li ngeen di def ni dafa am solo, ndax xeeboo leen mbër bu ndaw, mënoo ngeen anti mbër bu ndaw la, dama dem xoolal déplacement bi nga def lii yëpp, ñi ñëpp buñ ko doon def xëy na mbër yi dinañ leen gën a xam. Mais xeeboo leen benn mbër, parce que xoolal ba la daje yow ci suba nga ñëw fii nii, bu la neexoon bañ la fekk faas bari na mbër, bu la neexoon bañ la fekk, mais defoo loolu. Mais di leen sant bu wér a wér a wér a wér. Waaw, di ñaan, waaw, yàlla na lii, yàlla na doon yi mooy loolu télé ci barke Sëñ Fallu. Waaw, loolu laay ñaan yàlla. Di nuyu na sama gain yi sama ginnaaw, samay copain nag, su mel ni Bili Siteu bu anti, Coba bu anti, leen nuyu bu baax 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 baax, parce que samay gain nañ depuis temps booy ba léegi. Waaw, te lu ma yàlla nar a jox nar ma ko bokk ak ñoom, amaguma dara, yàlla bu ma ko yàlla jox.
Bu lay jàpp ñan ñoo lay?
Ku ci mel ni Thierno Ndiaye rek mooy jàppale.
Thierno Ndiaye ban?
Thierno Ndiaye bu Dibo Ndiaye Colobane, responsable affaire bu Colobane. Assane Diouf l'international ci jàpp bu wér a wér a wér a wér. Seleman kooku suma grand la moom. Daouda Seck da ciy jàpp bu wér. Petit Diatta Montpellier da ci jàpp bu wér. Man ñi may jàppale dafa bëri. Am na ñoo xamante ne dinañ leen jàppale ay père para, dinañ leen jàppale te doo leen xam sax. Parce que Sëñ Fallou. Te nit ki moom bu la neexoon di ma ci fekk, ndax ku nekk am nga say soxla, te làmb jàppale mbër dafa metti. Te nga jàppale mbër ñaa kii mbër bi warkat la wala ñeeg ñii wala kër kër. Te jàppale mbër moom lu nekk ciy dégg, mais teewuñu bàyyi chaque jour ñuy jàpp. Sant Yàlla, waaw, julli ci Yonent bi. Naan jërëjëf Serigne Touba, di sant sama Serigne waaye Karim Fallilou, yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, naaru moom aw fay bi, yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, jërëjëf Serigne Touba.
Waaw mbokk yi, li la leen Galaye Talibé Bamba andiloon, nee naa leen li may wax rek, comme sa amu fëgg jaay la, duñu bàyyi kenn. Anti bërki démb wala démb ci mardi bi ñu tëj saison bi, mu daan wëlbët gàng. Su nee Tapha Leer war na, su nee Tapha Mbeur war na, su nee ñax jariñu war na. Bu leen moytante, na ngeen bëre comme ni mu ko waxee. At yi dafa gaaw te du leen ko may. Léegi làmb dafa am retraite, yéenay mayante xaalis, te koo wax danaan damaa bëgg a dimbali sama yaay wala damaa bëgg a yóbbu sama yaay Màkka. Ah, Màkka du ci wax kese. Su ma joteeg anti, nañu mayante xaalis, doon ay xarit, jouru làmb ja doon ay adversaire comme ni mu ko waxee. Écurie Ndakaaru la nekk di wane boppam. 7 combats, 6 victoires, defe naa ni kooku nekkatul ku ñuy bañ a fàtte ci làmb. Xam nga Galaye Talibé Bamba nag nii rek lay def ak yéen ci Infos Rewmi. Defe naa ni ma koy faral di waxee, Taalibe Bamba su àndeek Maam Jaara borom Poroxaan wàcc na. Duñ def nag lu dul jaajëfal, ndax maag anti dañoo bokk sëriñ, waaye bokkuñ ci lu ñuy yëngu. Mbër la, mu ngi ci waaram, man waxkat laa ci làmb, ñu ngi suñu waar. Duñ def lu dul jaajëfal Baay Abdou Karim borom Makari ma nax laa, ndax nu nu mel tey balay sa yow la, naaru Maam Awa Fay. Bu ñibbee Ndindi rek defar Baay Faal yoo ko war. Balay sa duñ jóg ci dina tàllal loxo di ñaanal sama yaay mu yàgg fi loolu te wér, madame Mbaye Amadou Fall sama jarbaat. Nee naa leen bëggoo leen seen di jaay def yaramu neen. Ku ci mel ni Xaadim Diouf France, Igo Seck ca Ferenc, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm équipe bu Infos Rewmi yëpp. Babacar Ndiaye, lii lépp yow la. Baye Sidi Mbaye table ba ak ban ba mi accueillir ci accueillir ba. Cheikh Diop borom Touba, Fall Ndiaga borom Cité Lamine, Ndongo Fall sama ndijaay bopp, Paate Mbay desoo ginnaaw, sama jabar madame Mbaye, Mortala Lam sama goro Fatou Masali. Di gërëm ñëpp, di ñaanal àdduna wërngal képp jàmm, rawatina Sénégal. Di leen ñaanal suñu ñaan bu am solo bi, santé, sones, xaas, xaalis, Yàlla buñ ko ñàkk ci suñu gaal. Bu sa baali ba beneen ak ante keneen.